Mbokk yi, jërë ngeen jëf. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Xam naa vidéo bu gàtt rek, xaw naa fee sax xaw a gëj.
Naby Vision.
Ci ay xeetu vidéo yu ñu war a seq, waaye xam nga ni ak Solution TV ak responsabilité bi ma Sanjoogu dénk moo tax ma xaw a ñàkk jot nag, wax dëgg Yàlla. Ndax ku xëy lundi ba vendredi, soo xëyee 8 heures presque ba 22 heures, yaa ngi ci dem ak ñëw di jaabante diggante rajo baak Solution TV, dafay xaw a metti. Loolu la rek, mais ñu ngi jégalu. Vidéo bi tey, li ko tax a jóg nag, dama seetaan léegi Sala Bigué, ma tëdd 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 tëdd, mënuma tëdd, parce que dafa am wax ji Sëriñ Cheikh Tidiane Sy Al Maktoum waxoon. Ma déggaat lu mel noonu fan yi ci genn góor gu wax lu ni mel. Mooy damay dégg tout le temps ñu naan xale yi dañoo réew léegi, xale yi dañuy saaga, xale yi dañoo réew, xale yi dañuy saaga, xale yi dañoo réew, xale yi dañuy saaga. Mais nañu xool ndax mag yi xale yi jamono te léegi, ndax ñu ngi wax dëgg wala yan xeetu mag lañu jamonoon teel. Man d'accord naa bu ñu nee xale ñi ngi saaga, d'accord, xale yi ñi ngi saaga, mais yan xeetu mag lañu jàkkaar lool bay dégg ci seeni nopp li ñuy wax?
Naby Vision.
Dama dégg Sala Bigué def benn intervention. Li ma ñor ci wax ji, mu ni Ousmane Sonko dafa amul ay géwal. Li ko naqari, amul ay géwal, du jaxasoog nit ñi, duñ ko tuddee làmb, kenn du ko tuddee dara, amul ku koy tagg. Lim na Ablaye Wade, lim Abdou Diouf, lim Senghor. Sala Bigué, ma lay poser ay question di la laaj. Xam naa dinaa teg vidéo bi ngir dégg ko. Kan ci géwali Sénégal yi, ci géwal yi ma gis, ñii ma gis, muy griot yi ma gis, kan ci fii ci Sénégal la ñu gis géwal yi topp ko lu dul dafa nekk au pouvoir? Yaa ngi limal ay géwal naan ñu Macky Sall avant moo nekk président, mais kan ci géwal yi nga gis ni fii ñu topp ab nit te nekkul président? Muy benn. Ñaareel bi, Sala Bigué, kan ci géwal yi nga mas a gis muy prononcé turu Ousmane Sonko ci ab télévision di ko nuyu wala di wax ci moom lu baax?
Naby Vision.
Kan nga mas a gis ci làmb ji mu taxaw di tudd turu Ousmane Sonko? Boo ne tudduwuñ ko làmb, d'accord, ñii ñu fiy tuddee ay làmb, Sala Bigué, kan moo mas a ñëw ni tuddee leen ma làmb? Ñi tuddee, def naa ñoom ñooy tuddee. Muy benn. Ñaareelu question bi ma lay laaj, ñii ñu tuddee ay géwale ki def yëf, Ablaye Wade ba mu yoree nguur ga, nañ bàyyi Ablaye Wade dem ci Abdou Diouf, ba mu yoree nguur ga ba daanu, ban drapeau wala ban làmb wala kan nga mës a dégg mu toog ci làmb wala ci plateau tagg ay maami kooku? Ñu dem ci Ablaye Wade bi mu fi wàccee ak léegi, kan nga dégg ñu tuddee ko làmb wala ñu tuddee ko sabar wala ñu tuddee ko xawaare wala sax ñu tuddee ko ay cant wala ay jàng? Muy Ablaye Wade ak nguuram, tuddee wuñ ko kenn. Kon nan la Ousmane Sonko di amee ay géwal te yéegul ci pouvoir bi? Nan?
Naby Vision.
Ma joxaat la leneen loo yëgul. Mbaa yëg nga ni kenn ci géwal yi toog na ci bërëb fu ñuy waxee lu baax, ñu tudd fa turu Ousmane Sonko, géwal boobu daan ne waroo ko fee tudd? Keneen ci géwal yi ci làmb ji, koo xam ne yow xam nga ko, man xam naa ko, dalal na ay mbër, am ko tudd turu Ousmane Sonko, wax ci jàmmi réew mi, mu ni technicien bi coupeel ma micro waa ji. Keneen ci géwal yi toog na fii daan ni buur dafa war a tëj di rey. Est-ce que rôle géwal ci société bi mooy fii ñu tolloon, géwal di am nu muy waxee ba ñimewut a prononcé ay turu opposant, foog ni bu ko defee àddinaam tukki? Gis nañ fi géwal fii boo xam ne dane woon man ku ma bàyyi, ku ma wuteeti nga rus, waaye tey jii ka ma waxoon kooku la wuti ci.
Naby Vision.
Géwal ku noble la, géwal ku baax la. Géwal moo daan nekk ci ginnaaw xarekat, mu yëkkatil ko, taggal ko ay maamam, wax ko fu mu féetee, ba bu bëggaana daw du daw. Géwal moo daan def loolu. Géwal moo daan dugg ci xare, wax la sa démb, wax la sa mbatit, wax la fi nga bokk, wax la sa maanaam say maam fi ñu jaaroon, ba li nga jàkkaar lool danga koy dëgmal, doo daw. Kookoo doon géwal. Mais géwal boo xam ne ku falu nga ànd ak moom, bu folli ko nga bakko. Géwal boo xam ne ñimewoo tudd ab opposant ci ab cérémonie, ñimewoo tudd ab opposant ci làmb nuyu ko, ñimewoo tudd ab opposant ci ab télévision, est-ce que koo koy géwal?
Naby Vision.
Nañ bàyyi naxante yi, saala, nañ bàyyi naxante yi. Gis nga réew mi, yéen géwal yi, wax leen ci réew mi melul woon nii de. Soo ànde ak nguur.
Lu la neex waxal, doo dem kaso. Soo àndee ak nguur, ku la neex saagaal, dara du la ci fekk. Gis ngeen ko ba tàyyi, chaque jour ñu saaga yaayu Ousmane Sonko, te ñu koy saaga ñu ngi fii ci dëkk bi. Chaque jour ñu saaga ñeneen ak ñeneen, te ñi leen di saaga ñu ngi ci dëkk bi. Menacer ay nit ci ñu ngi ci dëkk bi, dara du leen ci fekk. Benn waaye taxaw fi yor jaasee mu wër ni ku àndul ak ki fi nekk ma nangam sa nangam, dara fekk ko ci. Yéen du ngeen wax ci loolu, wala loolu kenn waree su cee wax. Yow ngay ab chroniqueur, toog nga ni ànduma ak état bi ci ab liggéeyam, toog di def sa chroniqueur bu légal, saaga woo, xasoo, yàqoo, tojoo, ñu jël la ci ay collé la motif, tëj la ci kaso bi. Gis nañ ko fi ba tàyyi. Salabigué géwal lu noble la. Askanu géwal ñu baax lañ. Askanu géwal tey, kër sëriñ goo dem fekk fa géwal, ñu nekk ay géwal yu baax. Xanaa mënu leen a roy ci suñu baay bi, ci suñu maam di xaaj Mansour Mbaye. Ku noble la ngoo, ku baax.
Naby Vision.
Bu leen caaxaanee réew mi waaye xale yi duñu ay saagakat, dañoo dajeek ay mag yu xaw a doy waar. Maa ngi jégalu nag, mais lii dafa suufee. Ñu mos as lëf ci Salabigué.
Ousmane Sonko dafa dugg ci langue politique. Bu duggee ci langue politique, li mu njëkk a def mooy dafa wane ni moom gëmul ñun li ñu gëm. Man Ousmane Sonko mosuma gis ñu ne kii mooy géwélu Ousmane Sonko, mosuma ko gis.
Alors nga ko jàppal?
Non, jàppalu ma ko dara. Man amul lu ma koy jàppal, lu ma koy bàyyil. Maanaam dama ko gisagul. Senghor bi mu fi nekkee, Yandé Codou géwélam la woon. Abdoulaye Wade bi mu fi nekkee, ku ne xam na Kati Mbaye ak ki nga xam ne tamit moom mooy géwélam bi daan ki daan Abdoulaye Wade ay góor gu dëgër ak yeneen géwélam yi dëkk ka moom Kébémer. Macky Sall bi fi nekkee, ku ne xam na ni Daha Seck ak ñoom kii Ngom, ñoom ay géwélam lañu.
Naby Vision.
Ousmane Sonko gisuma géwélam.